Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ngeen gisee jataay bi, xam ne ndigal bàyyikoo na ci xalifa général de kulu murit Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñëw ci sëriñ Ahmadou Mbakke mii xalifa sëriñ Modou Khary Mbakke Pofdi, muy woote bisub jàmbaar ju sell joojee di sëriñ Modou Khary Mbakke Pofdi ca Daarul Xidma Touba Pofdi. Mu war a doon la 11 décembre 2020, tolloog 25 ci rakki gàmmu. Bis boobu nag, sëriñ Ahmadou Mbakke mii xalifa sëriñ Modou Khary ak mboolem ku mbokkal sëriñ Modou Khary Mbakke gépp, moom la ñuy yëgal bokki taalibe yi, xarit yi ak wëlëre yi. Di ko yëgalit mbooleem daaray kaamil yi, fu daaray kaamil nekk. Sëriñ Ahmadou Mbakke nee na jataay bii ko gis rek war ngaa delluwaat ca téere ya, xam ne bis bu sëñ Modou Khary jàmbaar ja ñëw na, ngir fàttali ko ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak lépp lu ay mën a ñaan ci lu baax, yéene ko sëriñ Modou Khary ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ca barsàqul Muhammadiya. Danañ yëkkati kàddu gi jox ko Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy chef de village su Daarul Xidma Touba Pofdi. Bu noppee daanu yëkkati kàddu gi ci topp jox ko sëriñ Jiiri Mbay Longoor. Bu noppee daanu yëkkati geneen kàddu gi jox ko sëriñ Modou Roqee Mbakke. Su noppee daanu jox kàddu gi sëriñ Sang Njaay, mu wax ci turu mboolem taalibe yépp aju ci kër sëriñ Modou Khary. Su noppee nag daanu jox kàddu gi sëriñ Moustapha Mbakke, mu wax ci turu sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo yore kàddu sëriñ Ahmadou Mbakke mi xalifa sëriñ Modou Khary Mbakke Pofdi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte bu baax di teew ci jotaay bi, di jotaayu wàccaayu bisu Cheikh Mahamadul Khary Mbacké. Ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, ak mboolem njabootu Cheikh Mahamadou Khary Mbacké gépp gi fi teew. Ñuy wax nag ci turu dëkk bi, ci ndigal li nag jóge ci sëriñ Ahmadou Mbacké moom mi ñu ko dénk. Ñuy woo mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal tund wi, di ci jiital Daaru Rahman, di leen woo ci bis bi, di ci tegit Ngasama, di ci teg Ndokk, Kër Kabbu, Tuuba Ndigal, Bakkura, Njurul, Bombali, Bushra, Bobi, Daaru Nahim, Taysiir, Guy gi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bisu Cheikh Mamadou Khary Mbacké bii nga xam ne moom la ñuy woote, di sàkku seenu teewaay. Waaye fépp fu fa daara nekk, fépp fu fa jànkatu xasida nekk, ñu xam ne bis bi moom nañ ko tàmbali ginnaaw bu ñu déggee kàddu gi rek, nañ tàmbali alquran ji, tàmbali xasida ji, te yéene ko Cheikh Mamadou Khary Mbacké ak njaboot gi nga xam ne jiitu ji nañ. Ñooñu ñooy dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër. Ña leen waraat it noonu rek lañ ñuy jokkalee ba lépp mat. Ginnaaw loolu it ñuy profité rek di ci sof kaddu kër gi, muy kër Serigne Amidou Mbacké, ci njiital Serigne Modou Mamoun, xalifa Serigne Amidou Mbacké. Mu waxoon ne nañ ko soññal njaboot gi, soññal ko taalibe yi, soññal ko jigéen ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi, muy kër Serigne Amidou gépp. Mu wax ne rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal kër Serigne Amidou moo ñëpp rek mi ngi leen di soññaat, di leen waxaatit ñu takkuwaat, yëkkatikuwaat comme nañ daan doxe ci bis bi. Mooy Serigne Cheikh Mbacké Amidun, Serigne Fallou Mbacké Amidun, Serigne Jiili Xelkom Amidun, Serigne Modou Xaahira Amidun, Serigne Abo Mbacké Amidun, ba ci nun ñii di wax. Waaw, bu jiital ci jigéen ñi Serigne ma soxna Ami Mbacké moom Serigne Amidun, mu yóbbaale mboolem soxna yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Amidun gépp. Mu ne it mi ngi soññ Bay Jàkka mi nga xam ne moom mooy magu kër gi te jiite daaira bi nga xam ne mooy daaira waa kër Serigne Amidun Mbacké, di wax ne mi ngi leen di soññ, di wax ne it soññee bi moom dañuy fàttali rek, waaye comme nañ ko daan doxee rek, nañ yokk jéego yi te yokkaat bu baax a baax a baax Pastef beeg taxawaay bi, te xam ne képp ku nekk la muy liggéey Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké la koy liggéeyal, de ak waa ak njabootu kër Serigne Amidou Mbacké gépp ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké gi.
Loolu la ñu waxoon ne nañ ko jotal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin sawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Li war a jataay bi nag, ñi ngi yëkkati kàddu ci kanam suñu kilifa di Sëriñ Ahmadou Mbacke, xalifa Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke. Jot na ndigal ci ki nga xam ne mooy xalif général des mourides, Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacke Xaadimu Rasuul, ak ci nga kilifaam Sëriñ Ahmadul Maxtaar Mbacke, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëñ xalifa Sëriñ Modou Khary Mbacke Pofdi, mi ngi soññi mbooleem buntu kër yi Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke Pofdi yépp. Mi ngi soññi njabootu Sëriñ Miftaax Mbacke gépp. Mi ngi soññi njabootu Sëriñ Hamidou Mbacke gépp te Sëriñ Mouhamadou Mbacke nekk ca bopp ba. Mi ngi soññi tamit njabootu Sëriñ Ibrahima Mbacke njurul gépp te Sëriñ Afiya Mbacke njurul nekk ca bopp ba. Mi ngi soññi tamit rakkam Sëriñ Moustapha Ndiagne, mu soññi njabootu Sëriñ Baara gépp, góor ak jigéen. Mi ngi soññ njabootu Sëriñ Abdul Karim te Sëriñ Xaadim Mbacke moom Sëriñ Abdul Karim nekk fi jëwriñ ñi, Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdul Karim. Mi ngi soññ tamit soxna njabootu soxna Boussa Dam te Sëriñ Alxaaji nekk ca bopp ba, ak njabootu soxna Ami Mbacke gi te soxna Faati Mbacke nekk ca bopp ba, ak njabootu soxna Faati Mbacke te soxna Soxna Njaay nekk ca bopp ba. Yépp nag bi mu koy laataa def nas ko, mi ngi ko defee ci kanam ki nga xam ne moo fi des ci njabootu Sëñ Modou Khary, muy soxna Tayratu Mbacke mi nga xam ne lu ñuy def wala ñuy wax ci turam lañ koy defee. Moom mi ngi soññ ak njabootam gépp. Soxna Tayratu moom bis bi lu ñu fi def moom lañ ko defal. Kon mi ngi soññ ak njabootam Sëriñ Maxtaar Mbacke ak Sëriñ Modou Mamoun Mbacke ak soxna Maam Assa Mbacke. Mi ngi soññ tamit ñi nga xam ne ñooy sëti jigéen yi, ñi nga xam ne ñoo mag ci kër yi, soxna Loota Mbacke mi nga xam ne moom mag ci mboolem njabootu Sëñ Baara gu jigéen gi, mi ngi koy soññ ñëpp, ak soxna Maam Awa Mbacke mi nga xam ne moom Sëñ Ibrahima Mbacke njurul, mi nga xam ne mi ngi koy soññ moom it, moo ko ay rakkam ak mboolem njabootu Sëñ Ibrahima Mbacke gu jigéen gépp, ak soxna Ami Mbacke moom Sëñ Amidun ak mboolem njabootu Sëñ Amidun Mbacke gépp, ñu ñoom it mi ngi leen di soññ. Bi loolu tam sëñ bi mi ngi woo ñi nga xam ne ñooy bokki Sëñ Mouhamadou Khary Mbacke yépp, njabootu soxna Faati Balla Soxra, bu ñu ko waxee tamit njabootu soxna Jature dugg nañ ca biir, ak njabootu Sëriñ Mouhamadou Mamoun Mbacke moom Darou Salaam, ak njabootu soxna Marema Mbacke. Mi ngi woo tamit ñi nga xam ne ñoom la bokkal njabootu Sëñ Haramin Mbacke gi, muy njabootu Sëriñ Modou Ajara Mbacke gépp te Sëriñ Fallou Mbacke nekk ca bopp ba. Sëriñ bi nee na mi ngi woo mboolem seexi Sëriñ Touba yépp, mi ngi woo ñëpp, mi ngi woo it fu taalibe mën a nekk, mi ngi woo tamit njabootu Maam Maaram gépp ak njabootu Mbusoobe gépp. Sëñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, bayiwut kenn. Bis bi itam mi ngi war a tolloog ajjuma 25 ci rakki gàmmu, tolloog le 11 décembre. Sëñ bi nee na mi ngi ci woo. Bis bi nag li ci soppiku ren, lañ daan def dara soppiku wu ci, lañ daan def dara soppiku, nañ ko daan màggal nañ koy màggale, waaye li ci soppiku mooy cérémonie officielle bi ren du am. Waaye bu demee ba ginnaaw tàkkusaan nag, sëriñ bi dana dajale bokk yi ak soppe yi ak taalibe ak xarit yi, soññante ak ñoom ci lu jëm ci dëkk bi ak mboolem naal bi nga xam ne moom la fi naalal Sëñ Mouhamadou Khary Mbacke muy jëmaam ji. Dana ci daje mbokk yi ak taalibe yi, soññi leen ci bis bi. Bu ñu ca àggee ci bis bi, mu jullee tàkkusaan ba noppi rek, sëñ bi yeewi mboolem mépp, ñu yeewee ko, màggalu bëccëg lay doon. Loolu rek moo ci soppiku, waaye lañ daan def dara soppiku ci. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammad rasulullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla, julli Yonent bi, di sant Serigne Touba, di jot li ay kàddu yoo xam ne ci ndigal la bàyyi ko, muy suñu kilifa di Serigne Ahmadou Mbacke, xalifa Serigne Mouhamadou Khary Mbacke, Touba Pofdi. Tey ñu nekk waajtaayu màggalu Pofdi, ñu am ndigal ci Serigne Mouhamadou Mountakha, mu jaar ci Serigne Ahmadou Mbacke mii, ñu jublu ci waajtaayu bisu màggal gi, mu ci woo ñi mu bokkal réew mi, ñi mu bokkal Touba ak mboolem taalibe yëpp. Ki nga xam ne nag mooy kilifa Touba di monsieur le maire Abdou Lahad Ka, sëriñ bi dafa wax ne ñu woo ko ci màggal gi, sant ko, soññ ko ci taxawaay mu rafet bi mu am ci dëkk bii. Bis bi nag dafa jub si, moo tax ñu koy fàttali naan taxawee ci dëkk bi ab taxawaayam lu mu ci mën mu yokk, te xam ne bis bi jege si na. Mu wax ne mi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, ndax am na yéene ci dëkk bi lool. Kon nag Abdou Lahad Ka, ñoo lay woo ci bis bi muy màggalu Pofdi di le 11 décembre, tollu ajjuma, 25 ci rakk ji gàmm.
Mu ne mi ngi ciy woo xaritam président maître Madické Niang, di taalibe ci kër gi, di ku ne xam ne taxawaayam ci Touba, mi ngi koy yëgal bis bi moom it. Di ko yëgal président Pape Diop, muy wëlëre sëñ bi bu baax, di taalibe moom it ci kër gi, mu ngi koy yëgal bis bi, di ko fàttali. Mu ne mi ngi koy yëgal it ñi nga xam ne ñooy honorable député yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbacké, ci njiital Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Bara Dolly, di président groupe parlementaire bi bu Parti démocratique sénégalais. Mi ngi sëñ mu ne mi ngi koy yëgal magal gi, ndax magal gi bisam la, ndax daa bokk ci kër gi moom ñaari anam. Taxawaayam ci kër gi day ñaari cër yoo xam ne sëñ Modou Khary maamam la, ba noppi mu bokk ci ñi saytu réew mi. Mu ne mi ngi koy woo ci bis bu baax. Di ci teg Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, bokk gis-gis, honorable député moom it. Serigne Ahmad mu ne mi ngi koy woo ci bis bi, di ko yëgal ni mu ci woowee sëñ Cheikh la koy woo, ñoo ci bokk taxawaay, seen kër maam la ñuy wooteel bis. Mi ngi ko ci woo bu baax, di ko fàttali bis bi. Mu ne mi ngi ci woo soxna Astou Mbacké mu sëñ Abdoulaye borom dër bi, moom it ni ci gaa yi am cër ci am cër rek, moom it di honorable député. Sëñ mu ne mi ngi koy fàttali mag gi, di ko yëgal bu baax. Mi ngi ciy woo honorable député Moustapha Diop, di taalibe moom it dëkk fii Darou Khoudoss. Sëñ mu ne mi ngi koy yëgal màggal gi, di ko fàttali bu baax. Di koy yëgal honorable député soxna Fatma Diop bu Mbacké. Sëñ mu ne mi ngi koy yëgal bis bi moom it, te xam ne taxawaayam moom it ci kër gi ràññee nañ ko bu baax. Di ko yëgal sëriñ Fallou Mbacké, président conseil départemental bu Mbacké, mu sëñ Mbacké Soxna Lo. Ku ne xam ne digganteem sëñ bi, moom it di wóolare ci kër gi. Sëñ mu ne mi ngi koy yëgal bis bi, di ko fàttali bu baax, te xam ne kër gi kërama. Ah, ñun nag ñoo ngi wax ba noppi di soññi mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër sëriñ Ibrahima Mbacké njurul, ci njiital sëriñ Afia Mbacké ak mboolem taalibe yi nga xam ne ci kër gi yëpp, ñu leen di fàttali bis bi ci ndigalu sëriñ Axma. Waaw, bis bi daal ñu ngi sëñ ne mi ngi koy fàttali ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Asalaamaaleykum.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ci ndigalul sëriñ Ahmadou Mbacke mi xalifa sëriñ Modou Khary Mbacke Pofdi. Kàddu yi nag day lu xañ na lu mënta ñàkk rek ñu jox ñu ko, waaye lott nañ lool ci di yëkkati kàddu ci suñu kanam kilifa yi, ndax bu ñu xisee yëkkati kàddu rek daanaka wax ji matoon na. Waaye ñoo ngi soññ mbooleem ku yaakaar sëriñ Modou Khary Mbacke di taalibe ak foo man di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi lay soññ di la yëgal ne la bés bi jub si na, muy le 11 décembre. Ñoo ngi koy yëgal mbooleem bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu kër yi Seex Modou Khary Mbacke yépp, ci juróomi buntu kër yépp, di leen soññ ci bés bi ñu ànd ci ak pas-pas, jéem cee sàkku ngërëm, ndax taalibe lu yëngu ci kër sëñ bi rek na jàpp ne loola mooy faj aajoom. Kon ñu jàpp ne bis bii ci la suñuy aajo di fajoo. Lépp loo xamante ni waaye mën na ko ci lu aw yiw, ci wax wala dox wala def wala bernde, na nga ko def. Ñi dëkke dëkk bi nañu génn néeg yi, yaatal gan ñi, ñu dal, ñu berndeel leen, tatagal leen, ñi ñëw dikk ci jàmm, fekk fi jàmm, del ñu màggal ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm, bàyyi fi jàmm, bi bàyyi bi jaa nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Seex Modou Khary Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Ahmadou Mbacké ci kàddoom lay waxe jëm ci mbokki taalibe yépp, mbokki jullit yépp, ci jëwrinam sëriñ Xaadim Mbacké ak sëriñ Moustapha Mbacké ak sëriñ Cheikh. Ñoom nag ñoom war na toog fii ma toog ni wax, waaye dañu fee nekk, dañoo nekk ci yeneen yitte. Kon ne sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di la ngërëm, te di ko fàtt, te di yëgal mboolem njaboot maam maaram gépp, kuma ci maam Ahmadou Fari Mata ba ci maam Balla Aysa, di ko yëgal mboolem njabootu Maam Mor Anta Sali gépp, di ko yëgal mboolem rawatina nag ay mbokki boppam, di waa kër sëñ Modou Ajara, ñi nga xam ne sëñ Modou Khary moo bokk waa sëñ Aramin ba sëñ Modou Khary bokkal Aramin Batin. Ñu ngi leen koy yëgal ñëpp, rawatina njabootu maam Balla, ma soxna Fati Balla Soxra ak soxna Fati Balla, soxna Fati Balla Kabir, moom di waajuru sëñ Mbàkke Buso. Ñu ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp, di koy yëgal njabootu Cheikh Modou Mamoun Mbàkke, Di ko yëgal njabootu soxna Mariama Mbacke, di koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, rawatina nag bàjjenam di soxna Tairatu Mbacke nga xam ne ni tey jii bu doon góor tey moo nekk fii ci jotaay bi. Kon nag bàyyiwul kenn, mi ngi ko yëgal ak njabootam Cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbacke ak sëñ Mamoun Mbacke ak soxna Aysatu. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Yàlla na ñëpp ñëw ci jàmm te delluwaat ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyoo ci turu sunu kilifa sëriñ Ahmadou Mbacke, xalifa sëriñ Modou Khary, waaye di nuyoo ci sunu turu kilifa soxna Taayiratu Mbacke, di wax ci kàddu sunu kilifa soxna Taayiratu, di woote sunu bisub jàmbaar ji moo dellusiwaat, sëriñ Modou Khary. Ñuy woo mboolem njabootu sëñ Modou Khary gi, di ci jiital soxna Loota Mbacke moom sëriñ Baara, waaye di woo soxna Ami Mbacke moom sëriñ Amidoun, di woo soxna Maam Awa Mbacke moom sëriñ Ibrahima, di woo soxna Soda Ndiaye moom soxna Maam Faati, di woo soxna Ami Mbacke, soxna Faati Mbacke moom soxna Ami, di woo soxna Maam Assa Mbacke moom soxna Taayiratu, di woo mboolem njabootu sëñ Modou Khary gi, di woo soxna Awaka moom soxna Busa Daam, njabootu sëñ Miftaaw, di woo mboolem taalibe yi, di soññ taalibe yi, jigéen ñi ak mboolem daayira yi aju ci kër gi. Ñu ngi leen di woo ci bis bi, di ñaan ñu teewee ko ak jàmm, te lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko suñ borom nangu. Jërë ngeen jëf.
Woote baa ngi noonu, bisub sëriñ Modou Khary Mbacke Pofdi ca Daarul Xaddim, Daarul Xidma, Touba Pofdi. Mu war a doon la 11 décembre atum 2020, yem ak 25 fan ci weeru rakki gàmmu. Sëriñ baa ngi ko yëgal bokk yépp, bàyyiwul kenn, rawatina nag njabootu sëriñ Modou Fadiama Ñang ca Touba Kër Ñang. Ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen ko yëgal, di leen ko fàttali, di fàttaliwaat it mboolem daaray kaamil yi, njàngum alxuraan, ndax yitteel na sëriñ bi lool, ndax xam ngum xamoon taxawaayu sëriñ Modou Khary ak alxuraan. Bis bi nag, bu nu xëyee ci àjjuma ji, dañuy yendoo jàng alxuraanul karim, durus xasaayit, taalibe yi ak bokk yi ñëw ñu dalal leen. Suñu demee ba julli tàkkusaan ba pare, ginnaaw bu ñu amalee bernde yi ba julli tàkkusaan ba pare, sëriñ bi dana dajale njabootu sëñ Modou Khary gépp ak taalibe yi, waxtaan ak ñoom, dénkaat leen, soññ leen ci néegu Yàlla bii nga xam ne sëriñ Ahmadou Mbacke bi xalifa sëriñ Modou Khary taxawal na ko ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy Daarul Xidma di Touba Pofdi, muy jumaa ji nga xam ne sëriñ Ahmadou taxawal na ko. Soññiwaat ci taalibe yi, soññiwaat leen seen digg ak seen borom subhanahu wa taala, dénk leen, ñaanal leen ñoom ñëpp ñu mën a yeweeku. Kon màggal gi lépp ci bëccëg bi la yem. Képp koo xam ne daa nga ñëw ci bisub sëñ Modou Khary, na nga xëy ñëw yandu si ba tàkkusaan, sëriñ bi yewi la nga yeweeku. Kon màggal gi lépp ci bëccëg bi lañ ko yemale. Ndigal loolu moom la sëriñ Ahmadou Mbacke joxe, muy xalifa sëñ Modou Khary Mbacke Pofdi. Kon ñu ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn, di ñaan képp koo xam ne teew na ci rek mu daje cee ngërëmul ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.